Revue de presse.
Ñu ànd ceeg El Hadj Ahmed Aïdara.
Bismillah cay tabaski ren ji le kenn dootu ko fàtte. Doy na waar. Terminé yéene kaay ne ñeenti kilifa de daal dinañu wuyu seen borom. Allahu akbar, la ilaha illallah. Dama ne la xalifa Medina Baye ba de, Cheikh Ahmed Tidiane Niass, ah daal dinay noppalu de. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Papa Cheikh la ko xale yi doon woowee. Mansour Kama Kines de daal dinay wuyu boromam. Ren Mari Faye journaliste, Gora Ngom xel kom bâche. Allahu akbar, la ilaha illallah. Laaste ajjuma, samedi, dimanche tabaski bi, waaw, BC ah doy na waar lool ci Sénégal gi lee laa la wax. Dama ne la juróom benn ci ay kilifa yoo xam ne de te la ñu wujji seen borom. Xalifu mbalaxe gale di Alaaji Moussa Dia, Adja Reine Marie Faye, Ali Mbuub chambre de commerce bu Ndakaaru, Gora Ngom xel kom bâche ak Mansour Kama Kines. Enquête yéene kaa ne mawti kay, waaw, ca kaw daal la tipo kilifa yi rek, ndaxte nag ginnaaw Serigne Pape Malick Sy, Babacar Touré da caa daal di kon topp ak Mansour Kama, Cheikh Ahmed Tidiane Niass di xalifu Medina Baye bi def na ko. Critique yéene kaa ne tas ko xabaar yi kay ah ak ëttu liggéey di patronat ba ah ñi ngi ciw diis. Les Échos yéene kaa ne déegi kay wàllum koom-koom gi le ak ëttu kilifa diine kon la singili. Sud Quotidien ak Vox Populi ne xalifu Medina Baye ba dee wuy ji na boromam. Allahu akbar. Hôpitalu Grand Yoff bi le fa la ko defee ci 88 at nag laa la wax, 88 ans. Évidence yéene kaay ne ay waay Papa Cheikh Niass Koumba Abdallah, kenn xalaatul woon li le laa la wax, l'inimaginable. Madiambal Diagne ci Le Quotidien yéene kaay, waaw, ne Babacar Touré de def na loo xam ne walaay mënu ko woon a def, xamu ko, mooy wor. Babacar Touré wor nañu ba dem cay corona gi. Corona googe, tribune yéene kaay nee na ñeenti doomu aadama kon ñoo wàccub liggéey ci bisu tabaski. Allahu akbar, la ilaha illallah. Sénégal nag léegi jàppale na kon 209 ci ay doomu aadama de jàngoro ju rey na leen. Libération yéene kaay ne bilan ba kay, waaw, daal dina yegg na ci maanaam 209 morts. La ilaha illallah. Ñoo raw Ghana, ñoo raw tam Côte d'Ivoire. Yéene kaay Cheikh Mbacké gi sebi ne juróom-ñeent ci ay doomu aadama de ñoo dee diggante alxamis ak samedi laa la wax. Allahu akbar. Te jàngoro ji kat ñi nga xam ne maanaam dal na leen, jaar na seen yaram, toll nañu léegi ci 10,344 laa la wax, 10 344 positif. Sénégal de mooy ñeenteelu réew ci sunu tund wi la CEDEAO wu ëppale ay corona. Moo taxit waa Europe de nee nañ duñ fa dugg de. Les ko yéene kaay ne waa Europe kay mujj nañoo bàyyi sax Algérie ñu commencé di fa dugg. Waa lan moo tax ba Ndakaaru Njaay jël jóob gi lée duñ ñu bàyyi ñu dugg fa? Looloo jaaxal ñëpp. Yéene kaay gi ne Serigne Moustapha Sy, jàngoroy Covid 19 ja dugg na ko mar di Italie. Dama ne leen njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty de ma nga ca hôpital principal bu Ndakaaru. La ilaha illallah. La Bamba Fall tamit de maire Médina, waaw, positif, jàngoro ja dugg na ko de, maanaam ma nga ca hôpital principal bu Ndakaaru Njaay jël jóob. Direct News de Maroc de ak Tunisie, waaw, ak espace Schengen gi tere nañu waa Sénégal ne duñ fa dugg nag laa la wax. Sénégal de nga am milliard ak nga ñàkk, ah gaa ñëpp a ngay ñam léegi nag hôpital ya corona jaa fa jaar. Waaw, yéeni kaay pa dogoy fay bi ne te xam nga lan moo ci doy waar? Waaw, Sénégal de ay patron la deele, Babacar Touré, Gora Ngom, Mansour Khama. Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas tabaski bi de, waaw, kilifa yi nga xam ne kon demuñu julli ji, loolee nag kilifa diine naqarloon ko lool. Tribune yéene kaay ne mais yow xoolal ma xar yi nga xam ne maanaam jaayuñu leen, njaboot yi nga xam ne rayuñu ndax dëkk bu dëgër cay république u Sénégal bi lée, ñii dañuy noos, ñii di jooy. Lu tolloo 150,050 ci ay xar kenn jaayu leen. Doomu jàngoro ji daal boo bëggee dégg dëgg, waaw, ma nga continuer liggéey maanaam di caxat-caxatee kay yàq suñu koom-koom gi ba léegi ni leen nag laa la wax. Imam Babacar Ndiour jumaay muus sante kon ca Thiès ci laas, waaw, ñàkk bu rasu muus muus loog mbong mbong lu sàcc, kumba am ndey kumba amul ndey di injustice, ñàkkum xalaat mi ci réew mi, def lu ne wéngi te dara du la ca fekk, impunité, wàllum guerre, corruption toll na foo xam ne fi mu nekk nii maanaam musu fee Sénégal laa la wax. Allahu akbar. Imam Ndiour ne waaw, professeur Mamadou Diouf ci tribune yéene kaay, waaw, nee na président Macky Sall bis bu présenté au troisième mandat, waaw, Afrique soowu jant di Afrique de l'Ouest ci boppam kon day explosé mar di Italie. La ilaha illallah. Professeur Diouf ne maa la wax ni dama ne la Afrique de l'Ouest day explosé, tas fa ni tasar Sandaga de tas nañ ko. Vox Populi ne marché Sandaga tax wa mujj nañ koo daaneel nag laa la wax. 75 at, 75 ans la kër ga am. Allahu akbar. Le Quotidien yéene kaay ne am taarix de jeex na, la fin d'une histoire. Te gis nga tabaxaatu kër googee, waaw, 75 ci ay milliards lañ fa war a def. Ñaari atu yàlla di 20 weer ak ñeent te la tabax ba war a am. L'Observateur de seex na nag waxtaan ak Papa Ndiaye mi ne nga xam ne nag moo doon ànd ak ñoom inno 24 at ne ginnaaw bañ ko tëjee te kaso ba, waaw, président Macky Sall daal di koy baal. Papa Ndiaye nee na man de gëw ma woon sax ne ay grâce présidentielle kon am na. Tey nag may expliquer leen lan moo tax nag ma dawoon génn ca kaso ba rëcc, parce que sama condamnation bu njëkk ba de jaarul woon yoon. Sama njaboot nag sonn nañu lool ndax man, waaye mësuñu maa bàyyi. Te ñeneen ña nekkoon ca kaso ba de bañ déggee ne dañ maa baal, waaw, dañoo kontaan na kontaan na kontaan. Man nag benn laa ci saa ndey ak saa baay, célibataire laa, aw ma doom.
Te am naa 42 at. Kon nag war naa góorgóorlu réussir sama duggaat ci askan wi lée di réinsertion bi. Dakar Times suñu wàllum pétrole ba dee, waaw, Woodside, société australienne bi bàyyeegul xeex bi ba léegi ni la dee téeté. La sabab lu ni mel day mooy 230 ci ay millions nga bëri ko pétrole moo waral coow li. 230 millions de barils de pétrole laa lay wax nii mooy enjeu bi. Moo tax ñi bëgg ñu fàtte pétrole bi dañoo xamul rek. Ak lu ñu tànqam lu tànqam lu tànqam lu tànqam lu tànqam lu tànqam lu pétrole bi duñ ko fàtte mukk mukk, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Tiis wi ñu yëndoo démb ak tiis wi ñu fanaanoo, ñoom la yéene kay xëy yeewoo. Ubbi L'Observateur, Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu Medina Baye la ñu yéene kay bi ne moo nelaw démb ci 80 atam ak juróom-ñett ca l'hôpital général bu Grand Yoff fa la noppaloo. Loolee ginnaaw wopp ju yàgg ju ko tëraloon ba yóbboon ko France mu doon faju. L'Observateur xamal ñu it ne moom radiyallahu taala anhu Cheikh Ahmed Tidiane Niass moo ne woon ñeenteelu xalifa bu Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Nitu Yàlla, jàmbaari l'islam, royukaay ci tarixa Tidiane, lu bari ci taxawaayam ci diine, ci Alxuraanul Karim ak ci jàmm. L'Observateur xëy nañu ko jukkil. L'Observateur jukkil ñu ci xëtamu njëkk ne ca jamono ji ñuy yëgee ne xalifa bu Medina Baye nelaw na, booba fekk na ñu yëgg faatu président bu CANES di Mansour Kama, moom it ku ñu ràññee woon lool ci xeexal secteur privé bi ci réewum Sénégal. Démb ci dimanche ji, 2 fan ci weeru wut, ca la génn àdduna. Vox Populi nañu Medina Baye ñàkk na Papa Cheikh, ñeenteelu xalifa bu Cheikh al Islam di Cheikh Ahmed Tidiane Niass làqu na démb ci guddi, ma nga dogee ca l'hôpital général bu Grand Yoff, 88 ca la tolloon. Vox Populi nañu li ko jiitu, Serigne Moussa Dia mi xalifa bu Mbëlëxe moom it dafa wàccub liggéey ci bésub tabaski gi ca la nelaw. Les Échos nañu tabaski ren ji dee su ko gaaw fàtte ci réew mi, ndax fa mu gën a mitee fa la malakal mawti dóore, ne ci diggante àjjuma, samedi ak dimanche lu bari ci ay kilifa kon génne nañu àdduna, ne ci la yóbbu xalifa bu Medina Baye, ci la yóbbu xalifa bu Mbëlëxe, ci la yóbbu Mansour Kama, ci la yóbbu Góora Ngom bu Xelkom Baas. La Sénégal nañu booba fekk na mu jëlal ñu soxna si di Reine Marie Diakhar Faye, ni nga xamante ne ji noonee la ko jëlee, nit ñi di ko jooy te noppeeguñu, ci la ñu yëgee kon ñeneen i kilifa yu fi faatu. VSD tabaski bu métti te tiis la Sénégal ne nañu moom la ñu dund ci réew mi. Juróom-benni kàngam, juróom-benni jàmbaar ca waar wa ñu fare woon ñoo génn àdduna. Ñu ràññee ci xalifa bu Medina Baye, ràññee ci it Mansour Kama. Mansour Kama moomee faatu démb, lii Quotidien gis ne beneenub capitaine moo quitté bateau bi. Président de la République Macky Sall di seede ci xët mu njëkku lii Quotidien ne militant tigi ci wàllu liggéey ak ci dialogue social moom la réew mi ñàkk. Grand Place ne ko secteur privé bu Sénégal it ñàkk nañu icône bu mag. Président Macky Sall, ministre Samba Sy, syndicaliste bii di Cheikh Diop, Mary Teuw Niane, Abdoul Mbaye ak Moustapha Guirassy, ku ci nekk ci ñoom say seede ci Mansour Kama mi ngi ci journal bi. Journal beneen bu mu nekk moom Mansour Kama moo di Enquête yéenekaay, moo xalifa bu Medina Baye, ñoom la journal bi jagleel xëta mu njëkk. Yéenekaay bi nañu ginnaaw Serigne Pape Malick Sy, ginnaaw Babacar Touré, kii def te kenn du ko dindi defate ne li ko soob démb, jël na Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu Medina Baye, jël na Mansour Kama. La Tribune nañu tabaski gu ñuul kukk la ñu dund ren ci réew mi, ne kilifa yu bari jógee nañu fi. Xalifa bu Medina Baye, Góora Ngom Xelkom Bâche, Mansour Kama ak journaliste bi di Reine Marie Faye, ci jamonoy tabaski gi ci la ñu wujjee sunu borom. Borom bi ak i dogalam, woppi coronavirus ji ak i loraangem. Le Quotidien nañu woppi coronavirus ji ma ngay def lu mu mën ak i bakkan yu muy tëral, ne ci 5 weer yi nga xam ne def na ma ko fi, lu aju ci doomi aadama yu bari kon ñàkk nañu seen bakkan ndax coronavirus bi. Libération nañu ci faatu dafay jéggi dayo, ne corona bi rey na ci réew mi lu toll ci 200 doomi aadama ak juróom-ñeent. Ci diggante alxames ak gaaw rek juróom-ñeenti nit faatu nañu ci réew mi ndax coronavirus bi. La Sénégal ne ko booba fekk na it bi corona bi duggee ci réew mi ak léegi ñim fi jota laal romb nañu léegi 10 000 doomi aadama. Te it bu ñu jëluti matuwaay, yëf yi nar naa gën a gëlëgoose, ndax liggéeykati kër docteur yi mu di les travailleurs de la santé nee nañu ci gerew la ñu jëm, gerew général la ñuy nësër suba. Démb ci la ñu tàmbalee toj marché Sandaga. L'Observateur bind xibaar bi ci xëtam mu njëkk. Journal Le Quotidien xëy ko feelu ko la fa xew ak ni mu amee. Journal bi li mu ko tuddee mooy histoire buy jeex. Xamal ñu it ne ñoo ngay toj li nga xamante ne ji moo di taax ma fa yàgg lool. Nee nañu dinañ ko tabax, tabax bi war a jël 2 at. Nee nañu dinañ ci def lu toll ci 70 milliards. Les Échos gis ne gouvernement bu Sénégal la mu bëggoon ca marché Sandaga ak na mu ko bëggee noonee la ko amee, daaneel na ko te coow jibal. Ministre urbanisme di Abdou Karim Fofana, yéenekaay bi nañu da caa jaare sax féex. Ñu nekk ci fitna dëgg, yéenekaay bi di L'Observateur dikk na ca, mu di jaaykati xar yi rungoon ay xar bëggoon leen a jaay te yëf yi mujj lambu ci seeni loxo. Ñu bari ci ñoom ñoo ngay jooytoo ko ñaxtu ko xultu ci yéenekaay bi di L'Observateur. Am na ci ñoom kenn ko wax waa yéenekaay bi ne guuta gi ñu tàbbi, bu leen état bi taxawul jàppale leen, seen yoonu kaso taxaw na.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, Tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.